Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi fii ci Mbour. Kii nag xam ngeen ko, mooy Pape Mbaye. Pape Mbaye nag, macha Allah, kenn du ko présenté ci làmb. Mu yor ambulance bu Thiès ak yeneen xale yoo xamante ne ñu ngi ci ginnaawam. Tey ñu fekk ko fii ci Mbour, fi ambulance di entraîner, mu nekk fi di préparer ak moom. Yaakaar naa ni combat bi yëpp ci loxoom la jaar, taxawaay beeg lépp moom moo yor xale bi. Nga am bis bu rëy sa diggante ak Garga 2, lan ngay wax waa Sénégal?
Auzu billahi mina shaytaani rajim.
Ci Pape.
Maa ngi nuyu Baye Djili.
Waaw.
Di nuyu mbokki internet yëpp. Di nuyu monde entier, Sénégal gépp sax. Di am mbégte bu baax nag ci ngay tey jii nga ñëw fekk ma fii ci Mbour. Ma nekk ak suma rakk muy ambulance bu Thiès. Mais balaa ñuy sore rek, damay sant waa Thiès gépp d'abord. Parce que tey su ma nee ñëw nekk fii, nekk ci ay conditions yu normal, waa Thiès ñoo tax. Bari na ñoo xam ne ñu ngi ko fi fekk ak seen alal ci lu may yëg ak lu ma yëgul. Di ko jàppale ba nekk ni fii lu mat 4 weer. Amul benn jafe-jafe, loolu waa Thiès la. Dégg nga ko, surtout Bas mi nga xamante ne rakk la ci jamteeri bu Kayaar. Ñaari combat yi ñoo samay combat ci at mi.
Ban ak ban?
Jamteeri Ahmed Dem, ambulance Garga 2. Ñaari combat laa am ci.
Ñi gën a wex Ndakaaru nga jël.
Waaye ñi gën a wex Waaye ñi dàq bëri ci Sénégal la ñuy di bëreel.
dàq bëre Ndakaaru nga jël.
Bàyyi ji li dama bëgg ñu bàyyi seen xel ni ambulance ak ay jamteer yi, tur wi am ci làmb, kenn jaaralewu leen ci autoroute à péage bi. Ñii ca Tëngéej gu metti ga la ñu jaar ba dégg daal yi. Dégg nga ko ci biir waxam, bëri na neuf combats, 10 combats Thiès, ginnaawam laalu suuf. Mu ñëw Dakar tegale fa trois victoires d'affilée. Bébé Balla, luur bu Faalaay Balde ak kii building bi njëkk a daan guy gi. Ñuy profité ci occasion bi di ñaanal sëñ Modou Niang. Comme ni mu ko waxee. Yàlla na Yàlla suñu borom seral ay yaxam te xaare ko àjjana. Muy nit ku baax. Xale bi su demee tey ba si woon Thiès, Dakar, Yàlla ak sëñ Modou Niang la. Mais nag dañuy bu nu gërëm ki xam taal bi bàyyi ka taxani. Xam nga ko taxani ci biir Thiès ba mu daj. Sidi Diakhaté. Bépp mbër buy takk ngemb dem Dakar ba làmb xam la, Sidi Diakhaté tax. Moo tax muy jiital ci nuyoom di ko sant, parce que moo leen produire, defar leen ba làmb xam leen, ñu doo ko dem Dakar wane seen bopp. Làmb nag actuellement Thiès am ci cër bu rëy, ndax bu njëkk boo musaan tudd ambulance moo daan rek nga daan wax. Mais léegi ñeneen nag fay ñëw marqué fa seeni empreinte, jël kuddu taxaw arène nationale di yëngal. Benn ci booy jaxaaw di rakkam, ñaareel ba laay goote Pape May bu R100. Kon Thiès a ngi bokk ci làmb par force, buñ leen ci boole ak buñ leen ci boolewul. Combat bii nag, bàyyi jili, man maa ciy wax ndax man maa ko jël.
Combat bi.
Youssou Ndour, damay wax jaar ci digg bi. Bu Balla Gaye laa jël. Waa Thiès gépp taxaw ni ma du ñu bëre ak moom, ndax ambulance du moromu ay Youssou Ndour ci làmb. Ay adversaire am. Année blanche leen gënal ñu bëre, te man lu waa Thiès bëgg laa bëgg. Ma delloo ji avance ba. Ñoom ñu am problème mu ku nu bëreel, ñoom it woo ma ni ma Garga 2 nee na daa bëgg a bëre ak ambulance. Ma leen ñoom ñooy bëgg a bëre ak moom. Mais ambulance taamuwul adversaire bu muy bëreel lu dul ku nekk ca kaw. Parce que bu doon ci yoonu làmb rek nag, ay Garga 2, li mu wax dëgg la, ñoom ñooy bëgg a bëre ak moom, mais ambulance newu fi di xaar ay Garga 2. Ousmane Diop 2010 lañ ko daan. Ban koy daan gone daanu ko. Ousa Sow ban koy daan 2009 gone daanu ko. Ngeer bu sab, ñooñu ñëpp man la biir Thiès la leen rangale. Ñii moom ak Modou Anta Gueye seen ginnaaw musul tombe biir Thiès gañ dëkk. Benn champion ñu mu leen faa fekk. Ñaari combat la nag, ndax sama diggante la ak ki nga xamante ni mooy Babou.
Kon seen combat yaag Père Babou jeexagul ba léegi.
Non, mënut a jeex.
Lu tax?
Parce que damaa taxaw keroog mu naa ay kuy bëre ba Serigne Bassirou. Ñun ay Baye Fall tiggi lañu. Bu dee taal bi ci ñun la dëppe. Aw turandoo lay wax moom, mais li ne ci xol yi ëpp loolu muy wax. Gënuñoo doon yi taalibi, gënuñoo doon yi murit, gënuñoo doon la. Dégg nga wax bu baax. Basiiru Baabu na jàq xam ni.
Ah mais mbërëm ki mu ni mu tudd rek la wax moom. Li mu wax.
Non, mun naa ay kuy bëre ak Serigne Bassirou.
Waaw, mais noonu la tudd.
Kan mooy sëñ Bassirou? Sëñ bëre sëñ Bassirou. Garga 2 ak ambulance ñooy bëre. Bu mu fi nekk di dugal fii. Waaw, yooyu mu fi dugal lu na ko teg ci suuf. Mun ta fexe mu neex ko mu naqari ko, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam day tëdd. Noonu mu tëddee ba jógee ci bopp ménager yi moom, noonu laa koy tëdd, parce que man mi bokk naa ci ñi ko jëlee foofu.
Ndax man Bourkhane Wade maa ko doon campagnal. Maa nekkoon directeur campagne am pour lu fi jële Basirou Babou mii. Xam na ma bu wér moom. Kon sunu daje ñun ñaar du ci làmb ji dong.
Kon li fi jëlee
Na ma ko def fële ca ba mu nekkatul ab président ménager. Noonu laa koy def ba Garga 2 bu eggee ci bis ba bu 19 heures 20 heures jotee dinañ yëkkatee ambulance ci kaw Garga 2. Loolu man Pape maa la ko.
Ah Pape Mbaye, loolu dina garaaw de.
Dama ni Garga 2 du fóot du bula bay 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 jili.
Du fóot.
Du fóot du bula. Man ma Pape maa la wax loolu. Dégg naa ci biir wax. Ndaan gii la dëkk.
Waaw.
Man waa ko sëñ Abdou Lakaram la. Abdou Lahad Ndiaye mi ngeen gis sama jarbaata Kàbb Gay la dëkk. Kon moom xamul ni capitalu Kajoor lañ dëkk ñun. Man Mirina Njool la samay maam jóge, ki jur sama baay ak ndoob. Kon bu taxawee fii naa ay Kajoor Kajoor la, maa ko gën a doon Kajoor Kajoor pire.
Non mais moom li mu gëm bu ngeen ñëwee arène nationale.
Xam nga ndaan la. Non yàlla seere na, yàlla seere na li ma la waxoon rek laa lay waxaat.
Dégg naa Thiès rek ngeen ñemee bëre. Bu ngeen ñëwee Arène nationale da ngeen di réer de.
Ayow dégg xanaa déggu li ñu la wax dama ne. Kan ñun?
Waaw booy bi.
Ban combat lañ mos a réer Dakar?
Musu faa laale de arène nationale suuf ga ñam na ko.
Non waxuñu ay arène nationale.
Ñam na ko, ñam na ko.
Non duggagul arène nationale.
Moo ko war a moo ko
Mais dama ni bi Dakar bi fay ñëw. Dama la ni Iba Mar.
Waaw.
Ca Tëngéej dañ daan wax boo jaaree Tëngéej nit ñi di teggi fa nañu fay jaar ak doo jaar Bargny. Nee naa la ci yoonu jëkk woowu la ñu jaar. Li ñu am bi ñu tax a nekk mbër ci làmb Dakar lañ ko amee. Ci fi ñuy egg ci làmb Dakar lañ fay eggee. Man Pape Malo.
Yi ngeen amoon ak kii du benn. Kii poulain wu Papa Sow la, poulain wu Modou Lo la, le roi des arènes. Te roi des arènes ba nga parcelle.
Roi des arènes ba.
Ah.
Xanaa déggoo lim la wax.
Lan la fi wax?
Double roi des arènes ci Sénégal ku ko fi mos a jël?
Bombardier.
Seul. Gis nga ko bi mu ñëwee ci salle bi lan la wax? Bi muy daan naaru sokaas moo ko ci loxoom la ko moo ko entraîné ba mu daan ko. Benn combat la bëri daanu muy digganteem ak Wuli 2 te xam ngeen la ko daan excès de confiance heure bu daanoo moo daaneel boppam. Loolu ñi mën naa ko wax. Seetaatal télécharger ay combat heure bu daanoo wóolu boppam ak li ne ci moom bu ko daanoo rek moo ko daaneel. Mais mbër mu ko dàq bëri ci Sénégal taxawu yeewu fi. Man Pape maa la wax loolu. Lu leer nag laa lay wax. Du li muy sama rak. Mais seetlu leen ko bu baax. Mbër mu ko dàq bëri amul. Mooy bëre ba daan boppam waaye mbër mus ta bëri ci kawam ba daan ko.
Am na solo. Mais Pape Mbaye, damay ñëw tuuti ci drapeau chef de l'état bi nga xamante ne moo xewoon Ndar.
Waaw.
Barki démb nan nga jàngatee drapeau chef de l'état bi, noo ko gisee?
Mooy bi ci gën a mauvais.
Déet waay.
Waaw, sur le plan organisation.
Lu ñu wax ci organisation beeg. Son beeg.
Loolu du lutte simple xamuñu li ñu def. Lutte simple caméraman yi reporter yi dañuy lal ci suuf toog. Mbër yi di wër géew bi mu xajam lool. Ñun loolu mooy suñ tradition, loolu lañu gëm. Dañu bu ñu nekk ay complexe bay jili. Làmb ñun ñoo ko moom. Bëre dóor bii rek lañ ñu ci dugalal. Tubaab yi nag bu ñu ñëw dugalal ñu dóor ba pare xaj ba pare nag bëgg ko moderniser ba def ko noo nga xamante ne dañu ko yàq suñ culture bi nañ lànk. Drapeau chef de l'état li ci CNG dafa gën a ñaaw. Mooy drapeau chef de l'état ak coupe du Sénégal a yem. Drapeau njiitu réew mi askan wi yëpp bokk ko. Nga dem di ko jël di ko jaay rafetul.
Dëgg la.
Nañu waxante dëgg.
Loolu moom ñi ci kaas
Lu ñëpp bokk dañ koy séddoo. Dégg naa président taxaw naa jaay ko mais loolu amul. Dañ koo jaay. Man ne dégg naa fii ku fi wax boo duggee ci stade sax ñu lay téye mais kon bay boo ñu waaj. Man li ma bëgg a wax bul ma doon dugal ci mpax sax dinaa ko wax. Li ñu def du dëgg du yoon rafetul. Man Pape maa ko wax.
Kon
Drapeau chef de l'État kenn waru koo jaay. Lu tax?
Mais est-ce que dañ ko jaay?
Mais buñ ko jaay loolu yow direct nga yow sa si dem na fa.
Man kay dew ma sax. Mujjeewu ma sax dem.
Mujjoo dem ndax la da nga ba nga déggee nga toog kon kay looloo am amul ku fa dem ku ko ñemee direct.
ba ma déggee loolu
Kon dañ koo jaay. Dégg naa 5 million lañ ko jaayee. Loolu man ba écho boobu sax am naa ko.
5 million.
5 million dégg naa lañ ko jaay.
Bariwul.
Ah, est-ce que jar na ko? Est-ce que askan wi ëpp ko ci ñoom? Moo tax man la CNG bi nañu xoolaat li ñuy def.
Fu mën a toll.
Lenn daal laa ci dégg loo xam ne foofu ma ko déggee. Neex na ma. Mooy nee nañu gracier nañu bépp mbër boo xamante ne suspendroon nañ la wala manager wala promoteur.
Loolu moom neex na la.
Loolu daal laa ci dégg. Sant ci yàlla ci drapeau chef de l'État bi dund naa ko fa ci loo xam ni mbégte la. Mais à part loolu jëlewuma fa lenn. Beneen bi ci des mooy injustice bi nga xamante ne moo am ci diggante Thiès ak Kaolack. Toubacouta dafa daan rajaxe. Dañoo def 2-2, Toubacouta daan ko. Premier chute arbitre bi accordé wu ko. Rajaxe daan Touba. Ñu dugal recours ñu débouté ko. Mais nga def appel. Ñu ñëw ci samedi bi ci ngoon programme final.
Yaa ngi dégg, pour Dakar ak Kaolack, te fekk na PV wu Thiès bi mu defee appel génnagul. 4 heures du matin la PV ba génn. Kon ñoom xam nañu li ñu préparé. PV bu génnagul, est-ce que nit war na ci programme final?
Déedéet.
Nañu waxante dëgg. Ña ko saisé woon ñoo toogaat di ko saisé waat ci ab. Te nag appel bu amee, beneen instance moo ko war a saisé bu bokkul ak instance bi ko saisé woon. Nañu waxante dëgg, nañuy rafetal soow mi ñu duggee ko marché. Nii ñuy doxee ci làmb, li yàq làmb la ñu jëm. Ci yàq làmb ci lañ jëm. Donte que dañoo yaakaar dañuy defar, mais dañuy yàq. Ndax parparloo amul ci làmb. Te làmbi Sénégal moom dañ léegi parparloo ko yàq.
Kan nga jàpp ne moo parparloo?
Ñoom ñëpp ay parparloo.
Non.
Communicateurs yi sax dañuy parparloo, yoo xam nga li ma la Lu leer laal.
Déet waay.
Dañuy parparloo. Te itam bàyyi jili, xam nga lu yàq làmb? Est-ce que xam nga association tëggkat yi sabar yi dong laa gisagul.
Association
Tëggkat yi sabar yi, gis nga seen association?
Déedéet, gisuma.
Ñoom dong laa gisul ci làmb. Yow man nga ni bàyyi jili, maag yow ñu bokk lu ñuy xëcc ba pare nga ut sa association jaar fee. 90 association nekk di gravé autour de la lutte. Ba kañ? Ñun bëggante wuñu ba pare bëgg ñu jaarale ñu ci aw yoon, du mën a ne. Ñun kenn bëggu ci sa morom. Bu amateurs yi jaaree fee ni association des amateurs, ñee jóg ni jeunes amateurs. Amateur bu mag ak bu ndaw du ñu ànd rek. Nañu waxante dëgg. Promoteurs yi bu ñu jaaree fee, yeneen promoteur jóg nii les promoteurs authentiques. Loolu ba kañ?
Te ñëpp ay Wallaay wax.
Te ñëpp di promoteur. Non, nañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Buñ bëggee defar làmb tey jii, keroog bi leen président de la République wooyee audience ba dala waxuñu fa lu am njëriñ.
Ah.
Kan moo ko fa wax? Luy jëriñ làmb amu fa. Ay promesse donc nga fa dégg, leneen amu fa.
Dégg naa Gris Bordeaux wax na fa luy jariñ.
Moo ca tane lu mu wax. Ndax la mu wax kese amul keneen ku ca wax wax joo xam ni maanaam ñoo moo gën a dikkam doxayam. Kenn waxu fa dara. Xam nga lañ fa war a wax? Dajale mboonu làmb ñu nekk benn d'abord, seen kàddu nekk benn. Loolu donc moo doonul fulla jeeg fayda pour ñu respecté ñu.
Mais est-ce que président jotul woon ci moment bi mu toogee noonu, bi président Bira toog ci wetam?
Waaw.
Ñu président xam ni mbër dina bëre ba pare dem ñu jox ko 2000 francs ci reliquat am wala 12 000 francs. Est-ce que est-ce que jotul woon ñu wax ko président?
Ñoom ñu dagg xaalis ba lekk ko te Waaw, mooy li ma la wax, moo tax ma la audience bi amul njëriñ. Ñi nu yaakaar ni sax tey jii bu nu waxee wax musiba doo leen gis, du ñu jege sax fu ñuy waxee. Te ñeneen ñi ñimewuñ ko ndax yaakaar ne suñ ko waxee boo liggéey bu ñëwee, ah, maanaam ñi war a wax dëgg. Du ñi war a wax ñoo noppi.
Yow mi bu ñu la joxoon kàddu nga wax.
Non, dama ni barki Seexul Xadiim, dama ni ñi war a wax ci làmb ñoo noppi. Xam nga tax ma la
Pape Mbaye, bu ñu la joxoon kàddu nga jàkkaarloo président wax.
Maanaam la Bira Sène di def te ànduma ca laay wax. Macky Sall ña mu jiital te baaxuñu, dama ko naan ñii nga jiital baaxuñu.
Léegi Man maay président de la République, léegi waxal kaasa say.
Ma wax la ko bokk. Dama la ni làmb bu ko bëggee defar.
Waaw.
Kuréel yi wër làmb na leen dajale. Tas yëpp, bu dee amateur na leen boole ñu doon benn. Ñaari kuréel amateur amaluñ njariñ. Promoteur yi buñ bokkul nekk benn, kenn ku ci ne bu sa waay faloo nga dem ànd ak moom. Di sànni xeer ka ca des ba kañ? Wax ma ci làmb ñen ñoo jubboo. Mbër yi jaar fële ni les lutteurs en activité, ah, ak les jeunes lutteurs. Loolu mooy lan? Gris Bordeaux bu bëggee defar, keroog audience bii ñuy wax li leen wax ni du dëgg. Ñaata mbëri dakk? Pourtant liste yéen njëkk a envoyé, 20 lutteurs lañ ca defoon, 90 lutteurs nga woon biir palais wala 100. Mbëri Thiès, mbër mu dëkk Thiès amu ca. Kii kenn woowu ko. Ba pare Gris Bordeaux bëgg ni daa bëgg a jiite ay mbër ni li lutteur en activité la jiite, du dëgg.
Ñu mbëru Thiès yi.
Laaj ma kun ci woo bi ñuy dem palais, seeni nit bopp la ñuy woo.
Eh, loolu ñaaw na de. Thiès woowu
Lu ko gën a ñaaw amul. Wax ma mbër mu dëkk Thiès, dégg nga fa Modou Anta?
Déedéet.
Gis nga fa Laay Goote?
Mais est-ce que turam nekkul ci liste bi?
Kenn woowu leen. Man Pape maa la wax lii.
Eh, dégg naa ci liste ba Modou Anta de.
Ma ni dégg, dama ni.
Bi ñuy rappel.
Amul.
Laay
Parce que buñ ko jaaroon ci yoon, dama ni liste yi ñëw Thiès muy arens. Man ci ménager yi laa demee. Vingt la ñu wax pour ménager yi. Man la Thiès délégué ci ménager yi dem, ci laa bokk. Est-ce que comprendre nga baax li ma la wax? Ah, écurie dem, man maa leen doon bind. Mais dégguma fa benn ñoom seen bopp. Suñu woowoon ñoom Modou Anta ne wala ñu jàppe leen ni leen war a jàppe, ñoom ñu ñëw wuy si leen. Mais noonu lañ doon def ba ñoom mobile ñëw fa dajale xale yi ñuy doog a Gris Bordeaux doog a jóg yanook ay dàllam ñëw fa naa day organiser. Thiès nit mënu faa taxawal ci làmb lenn loo nga xamante ni waa Thiès yi dëgg leen di boole ci sa bopp ba pare ñoom ñu doog a, ndax ñoom ñëpp benn bopp lañ def. Kenn du nungu ko di tasaare nag. Bu dee lu am njariñ nga woo waa Ndakaaru yi ñu dem, bu dee leneen nga ñëw di leen woo, boo léegi xale yi ku leen woo du la wuy si. Mënoo jiite ay mbër nag, du mbër yi du Ndakaaru dong la, làmb dëkkul Dakar. Làmb Sénégal lañ wax. Nañ jël làmb ji ñu tas ko boole ci ñi ci biti. Mais Gris Bordeaux mënoo jiite ay mbir. Yow daanaka xanaa mbëri, xanaa kon mbëri yëpp Fass ak kii dong la wax ma ko fa ñëwul.
Mbër bu dëkk Dakar bu ma gisul pale keroog, te gisuma fa benn mbër bu dëkk Thiès. Mais la andi ñooñu bu ñu informé woon ñii ñu ñëw, kii ku ko bëgg a woo ci làmb man ngay woo. Am déet?
Dëgg la.
Su audience boobu mu buñ ci moo xamal ci la bokk. Ak fu mu ne mën a ne maa jàpp ci loxoom wala moo woo ko jox ko paas ni ko demal wuy ji. Ma ne nañu rafetal sow mi bàyyi jili ñu duggee ko marché. Waaye li ma bëgg a wax waa jàmbaar mooy nañ jàpp ni combat bu nu mus a tëgg, combat bi moo koy dàq ci at mi.
Déet waay.
Maa la wax loolu, lu leer rek laa lay wax. Waa Thiès gépp jóg nañu, ndax dama leen a defal li ñu bëgg, ndax dama leen a utal adversaire boo xamante ni ñoom jàpp nañ ni kii ab adversaire ambulance la. Parce que nee nañu dañoo sonn ci ñu leen di jox ay mbëri deuxième division yi. Garga de sax donte que eggagul ci benn dimension ba, mais nag tane na, mais taxuñoo jóg. Ma wax la ko tey, sama bët bii ak bëtam bii teg nañ ko fudul ci Garga de mii. Bay ba mu waaj. Lu mu waaj doyul. Lu mu waaj doyul.
Day génn parcelle bi wala.
Barke borom Touba, lu mu waaj doyul, man maa la wax lii.
Bu bëree Garga 2 ba pare.
Wallahi du ñu fa génn, ndax am nañ fay adversaire.
Non, amatoo leen.
Émile François Gomis a nga fa. Non, dama ni yow, est-ce que Badji li xam nga kii ñi mu war a bëril?
Franc.
Est-ce que xam nga ni ñun maanaam ci sunuy tànk la yenn mbëri di jaar? Même naaru sokaas dañ koo daan ba fàtte ko. Mbëri ñu utalu yoon lépp, ay double moteur, ay BBC, ñoom ñëpp bi ni ay fra, ñoom ñëpp bi ni bëri naaru sokaas, daa fekk ñun ñu daan ko ba mat 10 ans ba naaru sokaas di naaru sokaas. Kon nga xam ne maanaam dama la ni kii làmbam li ko sax a sooxee, xam nga mooy lan? Mooy comme li ma wax sànq, làmb moo am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Lu leer nag laa lay wax. Te ñu ñëw Dakar ñu ni atte attem Ndakaaru, loolu moom lañ xam ni moom bay boo ñu xam ne loolu jeex na. Attem Ndakaaru ñu ngi ma ko atte woon ca armée 2017, moom laay wax fu ma toll. Mais man nit laa koo xamante ne nañ bàyyi xel ci li ma leen wax. Ban ma ko defee laa leen ni fii laa koy fayoo. Waaw, ci stade ban ma ko defee woon fa laa ko fayoo ji.
Kan moo la ko
Ca armée. Ab télévision woo ko, yow nan la am mbër daane nit ngay wooyee kañu daan jóg di lëfër lëfër di ko jëli te yoroo ko, naa ko kaay toog teg ko ci ab plateau, naa ko kaay ay carte appi amoon na. Naa fiq mën naa weesu loolu. Non, dañu waxante dëgg. Atte ba attem Ndakaaru, ma ni leen barke Cheikhul Khadim fii laa koy fayoo. Tànk ci suuf, jaar ci suuf, yàgg yàgg nañ daje. Armée la ko bëriloo si waat ak man sax xamu ko. Moo tax Garga 2 mi li ko tax a dugal ci ñun xamu ko. Kon bu taxawee naa amuñu ay mbokk, moom na dem waxtaanaat ak.
Mais ñëw Ndakaaru, est-ce que du ngeen moytu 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 ba dugg ci kàmb? Moytu bi.
Moytu.
Moytu bi daa mel ni.
Comme ban ñun ko nuy moytu.
Moytu ñëpp rek, parce que Ndakaaru la, ñëpp ngeen di moytu.
Ndakaaru kenn dëkk fa.
Ah déet waay.
Wax ma ko fa dëkk.
Am na ñu fa dëkk.
Garga 2 moom yaa ngi dégg mu naa la moom fii la dëkk, Louga la dëkk.
Ndande waaw.
Nda xaw ma Ndande taax.
Waaw, Ndande waaw.
Ndande dëkk boo nga xamante ni ab waay waa xool dama yow, est-ce que xool nga fi ni yeewoo ñu. Capitalu Kajoor la ñuy jóge ñun. Dëkk bi nga xamante ne fa la sëñ Ablaye Yàqin ne. Dëkk bi nga xam ne kilifa yu baax yëpp fa lañ ne, foofu la ñuy xëyee. Muy Cees jàqeen. Di profité di nuyu Alaaji Muniru Njegéen.
Maa lay jaajëfal bu baax.
Ah, Baye Jili. Baye Jili, ñu ngi lay sant yow bu baax. Di sant waa jàmbaar. Ndax lam moom ku ci yokku rek da ngaa wàññi.
Jàmbaar News tamit ñoo leen.
Waaw, vraiment jàmbaar news, mais jàmbaar bi tëgg làmb ji. Ah, dinañ tëggaat de. Ci kàttanu Yàlla, ndax man li sama soxla ci parcelle jeexalaguma ko. Loolu mooy kàddu gi.
Jërëjëfal naa la bu baax.